Yegg si jàmm sa site DS Prod USA, ñu ngi leen di dalal seen xibaar yi. Waaye nag showbiz bi, li ci gën a fës bokk na ci ki nga xam ne mooy Ndeye Fatou Tine, ñu gën ko xam ci Titi, di ab woykat bu mag a mag ci Sénégal, ñëpp ràññee ko. Waaye ginnaaw bi nga xamee 2 at ca ginnaaw am na ku génn ne moom mooy baayam bi ko jur, maanaam moom mooy père biologique am. Ki nga xam ne nag mooy Titi mu épinglé woon la nga xam ne mooy wax ja nag, ne leen nag man sama baay bi ma jur nekk nag moom ba ni nga xam ne noonu lay génnee ci àdduna sama kanam. Waaye nag tey nag kooku noonu di wax ni moom mooy papa yi Titi dafa jugaat ñëwaat nag tey ginnaaw ba fa Diaspora 221 demee, mu xamal leen ni moom mooy baayam te du musa dañ, mu nangook mu ñàkk a nangu, moom mooy baayu Titi. Pare na sax nag ba pour def li nga xam ne mooy test ADN ngir ñu fësal mbir moomu le. Waaye gis nga nag li nga xam ne mooy tontu Titi dafa mel ni neexu ko lool lool lool, ndax mi ngi naan am na respect ci pa boobu noonu lool, waaye dafa juum. Ba tax na sax am na ay mbokk yoo xam ne génn nañ, ñu gën ci dugg, ñu gën leen leeral ginnaaw bañ ko jëlee ca Diaspora 221. Ki nga xam ne mooy kooku noonu di wuyoo ci baayu Titi, moom nag mi ngi xamal ni photographe bu mag la woon te yaay Titi ñi nga dajee fële ca Mauritanie. Bañ ko koy may nag, benn càmminam rek moo ko ko may, benn nijaayam, autant pour moi, moo ko ko may, waaye ca Mauritanie rek la xamoon ay mbokkam. Ba événement naari amee nag, li nga xam ne mooy waajuru Titi dem ak doomam ba muy nekk xale bu ndaw, moo tax jotu ñoo gisee nag. Nee na depuis giru dundam ba léegi, ba mu ko amee ba léegi mi ngi koy wër, waaye tey la ko Yàlla dogal mu gis Titi, xamee na ko, xam na ko, ba am na ci ay bàjjanam yoo xam ni ràññee nañ ko bu baax. Waaye ba tey li lëndëm ci bopp sénégalais yi, maanaam askan wi, dëgg lam du dëgg, ndax loolu am wala du am, ba léegi nag ay waxu paa bi rek. Nee na ki di Titi, maanaam Ndeye Fatou Tine la ko tuddee, moom moo ko jur ci farata Yàlla ak sunna si Mohamed. Waaye ki nga xam ne nag mooy Titi dafa génnoon nag gën a lëjal carte gi, ndax njëkkoon a génn ne xamu ko te moom ak papaam ñoo nekkoon. Waaye tamit ba mu génnaatee ay fan yu néew, ne woon na bëgg na gis papaam, bëggoon na xam kuy papaam. Mu doon loo xam ne doon na ay trouble yoo xam ne jaxasoo na daal, maanaam problème bu jaxasoo waat gën a lëcc maanaam ci bopp sénégalais yi. Waaye ginnaaw loolu, ki nga xam ne mooy Mbayang bu kër gi bu 2STV bi génnoon na def ay révélation, maanaam génne woon na joxe ay tur yoo xam ne fële ca Mauritanie, mu ne ñooñu buñ leen jotee dinañ leeral mbir bi, ndax ñooñu nee nañu tamit ay doomu paa bi lañ. Waaye tamit ba léegi dara leeragu ko ci ndax Titi paa bi moo ko jur wala tamit ndax paa bi juru ko. Waaye tamit di wax rek sénégalais yi ngeen resté scotché ci seen site leader des Sports USA, ndax mbir mi daal ba fu mu jëm dinañ ko topp, andil leen maanaam li gën a leer, maanaam mu leer seen bopp yi, leer ci bopp askan bi. Di leen ñaan ngeen abonné ci seen chaîne leader des Sports USA pour ngeen mën di jot xibaar yi saay su ne en temps réel. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.